Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV bii di Al Azhar Touba, maa ngi leen dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag andil leen xasiida goo xam ne Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ko bind di ci digal ku ñuy wax Soxna Penda Diop, nekkoon soxnas Baay Taxam. Mu mel ne nag kon jigéen gu nekk rek te dib murit yaakaar Sëriñ Touba, day mel ne yow la ko bind. Góor gu ci nekk itam te yaakaar Sëriñ Touba, nga jàpp ne sa soxna la ko bind. Maa ngi koy may góor ñi kon ak jigéen ñi di yaakaar ñu toppee ko ni ko sëñ bi waxee. Sëñ bi da ko wax ci bayit wu njëkk wi ne ko: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. Ne ko maa ngi lay dénk nga muñ. Muñ la njëkk andi, ndax muñ day lu ama am solo. Lépp lenn loo muñul ci àdduna rek doo ci jot. Wa taqwa rabbiki, ak ragal sa borom. Lépp looy def nga natt ko ci ndigal Yàlla ak i tereem. Bu génnee ndigale Yàlla nga génn, nga génn ci. Bu duggee ci tere Yàlla nga génn ci. Loolu mooy ragal Yàlla. Fi sirri wal jahri, te jërul nga koy maanaam muy feeñ rek, lu feeñ ak lu nëbb la. Man nga koo feeñal, mën nga ko nëbb, waaye ci lu feeñ ak ci lu nëbb lépp mooy zaahir ak baatin rek, ci biir ak ci bitti, nit ñi gis laa ñu ñàkk laa gis moo ca yam. Nee na loola boo ko defee, résultat bi nga cey jëlee mooy fa yaxfira laki, suñ Borom dina la jéggal. Njéggal ak suñu Borom mag moom la ñuy ñaan ñépp. Loolu mooy bayit wu njëkk bi. Bayitu ñaareel bi mu ne ko: duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Nee na ko, mu ne ko na nga sax ci di tuub te farlu. Tuub, Sëriñ Tuubaa wax na ne mooy li nga xam ne nii mooy solutionné lépp. Lépp loo bëgg te mu jafe la, boo tuubee am ko. Lépp loo ragal te amoolu la cay musal, boo tuubee mucc ca. Moo tax mu ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi, te na nga ca farlu. Wala tamili li siwa rashadi. Nee na bul jeng jëm ci lu dul ak njub. Waaw, bul jeng jëm ci lu dul ak njub. Foo jengee rek nañ la gis nga jëm ci ak njub, waaye bul jeng jëm ci lu dul ak njub. Ba ca tege, bayit ba ca tege, mu ne ko duumi alal xumuuli wa tasatturi wal tuxfidi sawtaki dahran tushkari. Nee na ko na nga sax ci giim. Giim mooy bañ a bëgg, bañ a feeñ, maanaam bañ a feeñ, nga xam ne bëggoo ak feeñ, loolu mooy giim. Maanaam di toog sa kër ak di bañ a fésal, di bañ a fésal sa bopp. Wa tasatturi, ak di suturaal sa bopp. Wal tax fi di sawtaki dahran tuskari, te it ngay suufeel sa baat, maanaam ngay wax ndànk. Na nga giim, bul bëgg feeñ, te na nga bëgg sutura, te na ngay wax ndànk. Lu jafe ci jigéen ñi tay yi moom la Sëriñ Tuubaa di dénkaane fii fi mu toll. Lu lii muy dénkaan lu jafe la, waaye mooy lii muccale. Mu ne laa tanzuri ma dumti hayyatan ila xayri llasi taxliluhu qadin jala. Nee na fiig yaa ngi dund, mu ne ko fiig yaa ngi dund, bul xool jëm ci lu dut loo xam ne nii lu dagan la nga war koo xool. Lu dagan la nga war koo xool. Loolu tam nañ xool rek li nga xam ne nii ñun ñi ngi koy xool bis bu set.
Fexeel daal ba li ngay xool mu nekk loo xam ne nii lu dagan la nga xool ko, waaye bul xool loo xam ne nii daganul mukk. Loolu tam buñ ko kiyee ci jamono ji dañ koy mën a jooyal ci am na ñoo xam ne nii télé bi nga télé yii nga xam ne dañoo bari lool te yi ci ëpp duñu wane lu baax, nga xam ne ci ngay sëgg rek di xool di xool, nga xam ne day mujj fees sa xol, te nit ki xolam ak bëtam ak xolam ñoo communiqué. Li ngay xool ci sa bët day dem directement ci sa xol, day mujj dem, day dem, day dem, dañ la koy rokkas rokkas ba nga xam ne ti bu dee lu bon sax day mujj nga jàpp ne loolu dafa baax. Moo tax muy moytuloo xool loo xam ne nii daganut. Moo tax mu ne ko bul xool mukk loo xam ne daganut. Looy xool na wóor ne dagan na nga doog koy xool. Laa tansuri maa dumti hayyatan, fii yaa ngi dund la ko wax, te loolu mooy continuellement fii yaa ngi dund. Ila gayri lasi taxlilu xadin jala. Bayit wa ca tege mu ne ko wajtani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Mu ne ko na nga bàyyi alxiibata jëw, wa takabbura ak rëy rëylu, wa asbiti te nga saxal asukoota noppi. Xam nga waxoon na ko ne wal tux fi di sawta ki na nga maanaam suufeel sa kàddu. Kon loolu mu ne na nga saxal noppi. Bala ngay wax na nga nekk ba nga xam ne nii li nga war a wax lu ñor la nga doog ko wax. Bañ a def ñi nga xam ne nii jigéen ñu bari ci jamono ji ba ci ak góor ñi sax yépp, waaye jigéen ñi dañ cee gën a ràññeeku, muy toog benn place rek di jëw, di wax loo xam ne nii ci kaneen nga koy wax, ci ñeneen. Même ñaar ñi toog sax, ñett ñi toog sax, bu kenn ki demee ñu nekkaat ca kooka. Loola mooy alxiiba, jëw. Loo xam te jëw dañoo wax ne moo lekk sa mbokk mu faatu ñoo yam. Ka yonte bi sallallahu alayhi wasallam mas naa an am na koo xam ne nii dañ koo suul ba noppi, fekk dafa njaaloo woon, dikk ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa njaaloo. Yonte bi sallallahu ne ko te bi may njaaloo am naa soxna. Xam nga loolu ci àtte bi mooy dañ laa war a jam ba nga dee. Moom moo ko waxal boppam. Yonte bi ne ko kon demal ñu jam la. Mu dem ñu jam ko ba mu dee. Am nag bi ñu ko suulee ba noppi am ñoo xam ne nii ñu ngi koy jëw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp ci seen gannaaw ba ci yàgg mu gis meddu mbaam, mu ne leen kaay leen ñu ñëw, mu ne leen lekk leen lii, ndax lii ngeen di def kat moog lekk lii ñoo yam, ndax kooku ngeen di jëw ma ngay diri moom ay mbalaanam ci àjjana. Waaw, ndax bari na koo xam ne yaa ngi koy jëw fekk moom Yàlla jéggal na ko bu yàgg, koo xam ne ni nekkatu fi. Même ki ngay jëw bu fi nekkeet ba léegi yaa ngi koy may àjjana, ndax bu loolee nga ko jëw bu yowmal xiyaamee dañ la koy nattalaat, dañ koy natt lu toll ne la nga ko jëwoon, ñu jël ko ci sa ay yiw jox ko, boo amatul ñu jël lu bonam xëpp la. Waaw, kon loolu amul benn bénéfice. Moo tax mu ne ko wajtani bil xiibata, na nga moytu jëw, wa takabura ak rëy rëylu. Rëy rëylu itam lu bon a bon la. Rëy rëylu ci sa borom kër, wala rëy rëylu ci lu Yàlla digle, wala rëy rëylu ci laneen loo xam ne nii kenn waru caa rëy rëylu. Rëy rëylu googu kenn waru koo jëmale ci sa borom kër, kenn waru koo jëmale ci sun borom, kenn waru koo jëmale ci santaane sun borom yi. Ci loo xam ne nii buur bu soxor rek wala buy lore wala ci yooyu lañ ko war a jëmale moom rëy, waaye waruñu ko jëmale ci ndigal Yàlla wala say wayjur wala say mbokki jullit. Rëy rëylu amul foofu place. Te rëy googu moom mooy li nga xam ne nii moo alagoon Iblis. Ndax Iblis tey li tax ku nekk ci àdduna rek tey ci jullit boo xëyee balaa jant bee so da nga ko móolu a'uuzu billahi min shaytaan rajim, malaayka yi di ko rëbb, ñëpp di ko rëbb. Li ko waral mooy rëy rëylu gi mu jàppoon ne wërta sujjoo, wërta def ndigal yi ko sun borom digal. Loolu mooy lu am solo loo xam ne itam ku ko topp gis ci njariñ yu baree bari. Ba ca tege mu ne ko wajtani bil kaziba wal riyaa wal ujba wa sumata wal baxdaa. Lii yépp ay tawat la yoo xam ne day nekk ci nit mu di ko mu ne ko wajtani bi na nga teet al kaziba, wax lu dul dëgg, bul fen mukk. War riyaa, bul ngistal mukk, maanaam buy def jenn jëf joo xam ne nii jubluwoo ca ngir Yàlla, da nga caa jublu ngir nit ñi tagg la. Waaw, loolu mooy ngistal. Wala ujba ak wala ujba ak aaw, wa sumata ak ndéggtal. Dégg nga, di naw say jëf, di wax man lii laa def, di ko naw ci kanamu suñu borom. Ndax suñu borom moom li ngay naw moom Bu la ko delloo woon itam, yow du la jariñ dara, moom mu nangu ko rek moo lay jariñ. Kon naw jëf ak bëgg ñu dégg la, di yëkkati sa bopp, yooyu yépp ay jikko la yoo xam ne nii moom la ko tere bi. Wal baxdaa, ak bañ. Nee na bul bañ mukk, bul bañ mukk. Bañ ab jullit war na ko def sax, waaye buy bañ, ka muy bañ da ko war a bañee ca lam bañ Yàlla, bañ yonente bi, mu bañ ko ca loola. Waaye ay jullit duñ bañante ci seen biir. Moo tax gis nga mboolem lim ko digal fii di yu am solo. Mu ne ko tam wa asbiti sidqa mahal ixlaasi wa nusxa tasfari bil ixtisaasi. Mu ne wa asbiti, na nga saxal a sidqa, dëgg. Gis nga bi mu ko teree fen fii, andil na ko dëgg, ne ko kon bul wax lu dul dëgg, waaye del wax dëgg. Mahal ixlaasi, gis nga riyaa bi mu ko teree, andil na ko ixlaas, ne ko del kon del sellal, booy bul looy def na nga ko def te Yàlla rek tax. Wa nusxa, gis nga ak laabiire, dégg nga. Nee na loolu boo ko defee, tasfari bil ixtisaasi, suñ boroom dina la jox ay jagleel yoo xam ne yow rek yaa ko jege. Kon jigéen jigéen lay waxal, waaye jigéen gu nekk rek di murit, xamal ne jàppal ne yow lay waxal. Góor gu nekk tam jàppal ne sa soxna lay waxal. Mu dellu ne ko wala taruumi taata Allahi bila taati zawjiki taqiyi sil ula. Mu ne ko bul sàkku mukk, dégg nga, topp Yàlla te toppoo sa borom kër bu ragal Yàlla bii nga xam ne ni borom kawe la. Sa borom kër bii di ku ragal Yàlla, di ku kawe, bul topp Yàlla mukk bay bañ koo topp. Loolu tam digalu góor ñaa ngi ci, waaye ndigalu jigéen ñaa ngi ci. Bi mu ne ko saw gi taqi yi rek, sa borom kër bu ragal Yàlla bi, kon góor gu nekk rek war naa am ak ragal Yàlla, war naa jéem a fàggu tam ak kawe. Ndax soxna si lay jox ndénkaan yi, waaye bi mu ko koy jox ndénkaan yi ba ko ne bul topp Yàlla te bàyyi sa borom kër bu ragal Yàlla bi, kon it kon jigéen gi koy dégg war naa xam ne moom itam na sax di topp Yàlla, di na bañ a topp, na bum sàkku topp Yàlla bàyyi borom këram. Waaye borom kër yi itam nañ ci déggaale itam, ñoom it dañoo war a ragal Yàlla, war a am ak kawe. Ba ca tege mu ne ko wal taalami anna jihaada niswati fi taati l azwaaji duuna miryati. Mu ne ko xamal ne nag jihaatu jigéen moom mi ngi nekk ci topp borom këram. Nee na loolu werante amu ci. Nee na jihaatu jigéen mi ngi nekk ci topp borom këram, nekkul ci moom mu topp Yàlla, ne damay topp Yàlla, def li ko Yàlla dige ba pare négliger li nga xam ne nii moom la ko borom këram digal, wala nanguwu ko topp ci dara, di ko beccingal. Bu boobaa sun borom duutu am soxla ci jaamu Yàlla gi. Nee na waaye nag amma wa xaysuma, bayit ba ca topp mu ne wa xaysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Nee na boroom kër saa yu gërëmee ba soxnaam, radiya anha rabbuha bi ni'mati, sunu boroom dana gërëm soxna sa, jox ko ay xéewal. Amma isa lam yarda anha abada, su fekkee nag boroom kër gërëmul soxnaam, fa laysa yarda laahu anha sarmada, du yàgg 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 ba sun boroom gërëm ko. Kon loolu li muy tekki mooy góor ñi nañ nekk ay nit ñu ragal Yàlla, jaar ci ak njub, seeni boroom kër it topp leen, waaye itam topp Yàlla kem ni seen boroom kër di toppee Yàlla. Waaye jigéen gi moom moo ci ëpp responsabilité, ndax moom fi mu toll bu toppee suñ borom tam te nanguwut a topp boroom këram, suñ borom duutu am soxla ci jaamu gi. Waaye nag su toppee boroom këram bi nga xam ne nii bu ragal Yàlla la tey fàggu kawe, nekk ci ak njub, muy topp Yàlla di ko topp, suñ boroom da koy daal di jox ñaar yépp. Daal ne ko wal taalami bi anna kullama sadar li xayri wajhillaahi, li xayri wajhi sil jalaali fa hadar. Nee na ko na nga xam ne lépp loo xam ne nii dikk na te maanaam lépp loo xam ne nii lépp lu bi anna kullama sadar li xayri wajhi sil jalaali fa hadar, lépp loo xam ne nii ñëw na jëm ci lu dul ngir Yàlla, nga xam ne lépp looy def daal te defoo ko ngir Yàlla rek, xamal ne loola moo pënd ñoo yem. Kon jullit bi li muy def lépp base bi mooy war mu yéene ci def ko ngir Yàlla. Bi mu ko waxee foofu la xasiida gi yam. Bi xasiida gi noppee nag da ko caa tegal ne ko faalami, xamal ne laa yanju, du mucc, ahadun kenn, min asaabillaahi, ci mbugalum Yàlla, Hatta yatruka, ndare dafa bàyyi arbaata ashyaa, ñeenti yëf. Ba ca jëkk mooy alkaziba, fen, wal kibra ak rëy, wal buxla ak nay, wa suu a zanni ak ñaaw njort. Waaw, lii la ko ci tegal. Fa alami laa yanju ahadun min asabillahi hatta yatruka arbaata ashyaa: alkaziba wal kibra wal buxda wa suu a sanni. Xamal ne yow Penda Diop, dégg nga, te Penda Diop moomu mooy ñëpp rek, mooy jigéen ñëpp rek, ndax ku ci nekk am nga ci war nga ko roy. Nee na kenn xamal ne doo kenn mënta mucc ci mbugalum Yàlla ndare ñett ñeent yi bàyyiwu ko. Ba ci njëkk mooy mu bàyyi fen, wax lu dul dëgg, mu bàyyi rëy, mu bàyyi itam nay, bàyyi itam ñaaw njort. Kon gis nga baat bi mu ci jiital, bi mu ci njëkkee mooy alkaziba, mooy fen. Ñu ko doon waxtaane ci poisson d'avril. Kon yéen ñi naroon a def poisson d'avril tey, jigéen yépp na ngeen ko fomm, na ngeen ko bàyyi, ndax Sëñ Tuubaa gis ngeen li mu wax fii: alkaziba wal kibra wal buxla wa su asanni. Alkaziba la ci jëkke, muy lu ama am solo. Ci leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Di sant mbokk yi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci xarale gi, Sëriñ Thierno Faye ak Sëriñ Chouaïbou Mar. Di leen dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.